Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sénégal dal dinay qualifié ci li nga xamante ni mooy finalu CAN bi nga xam ne ñu ngi koy amal fële ci Cameroun, ci match bi ñu amoon seen diggante Burkina Faso, 3 buts à 1, di 3 bal ci 1 la Sénégal dal di dóor Burkina. Mu nekkoon match bu neex boo xamante ni gis nañu ne li nga xamante ni gaynde wane nañ ko ci ñaari match yi ñu mujjee joué dal na xel lool, donte ne li nga xamante ni loolu lañ dooree woon CAN bi dalul woon xel, ndax ñetti match yi ñu joué woon yépp benn ndam lañ ci amoon, te mooy benn bii bi ñu amoon contre Zimbabwe. Bii amul woon, Sénégal dugaluñu woon, footballuñu woon. Waaye li nga xamante ni nag mooy moom la ñu wane ci knock out yi, muy door toog yi, dafa dal xel, ndax kat gannaaw bi ñu dooree Cap Vert, ñu ne Cap Vert dafa am ay carton rouge, moo tax Sénégal daal di ko gagné. Bi ñu daje ak ñi nga xamante ni ñooy Guinée équatoriale gi nga xamante ni moom dafa dóor ñii di Algérie, voilà, nga xam ne ñu bari jàqoon nañ ci ay mbiram, Sénégal daf ko daal di duma duma yi métti, comme ni ñu leen ko fi waxe woon, 3 bal ci 1. Tey jii nag Burkina gi nga xam ne moom itam, dégg nga, li fi indi Sénégal moo ko fi indi, muy qualifié ci li nga xamante ne mooy demi-finale yi gannaaw bi mu dooree Tunisie, Sénégal daal di koy duma duma yu métti. Bu ñu xoolee nag li ñu dooree match bi dalul woon xel, ndax ki nga xamante ne mooy Cissé dafa ñëw teg li nga xamante ni mooy Cheikhou Kouyaté, Gana Gueye ak Nampalys Mendy, te ñu seetlu ne ñoom ñett gëj nañu ànd, ndax match yi ñu weesu Pape Gueye la ñu doon faral di gis, te it gisoon nañu ne ay coppite amoon na ci li nga xamante ne mooy jeu bi. Moo tax tey ñu bari bi ñu gisaate Cheikhou Kouyaté ñëwaat titulaire, jàppoon nañu ne amaana match la boo xam ne, dégg nga, li nga xamante ne mooy occasion yi ñu war a soxla ci kaw, amaana du ñu ko amee ni ñu ko bëggee. Tey noonu la demee. Kouyaté dafa ñëw place Pape Gueye, waaye Bamba Dieng itam dafa ñëw place kii di Boulaye Dia, ndax Boulaye Dia mi nga xam ne moo doon départ ci ailier droite bi, tey jii dafa dal di forfait, ndax kat blessure boo xam ne amoon na ko ci match bi ñu weesu. Ki nga xamante ni nag mooy Bamba Dieng moo fa nekkoon, donte ne premier mi-temps bi deful fa lu am solo, waaye nag li nga xamante ni mooy deuxième mi-temps bi, bi mu ñëwee, dégg nga, dal dinay def ay jaloore ci li nga xamante ni mooy ca point d'attaque bi nga xam ne fa la ñu ko mujjee toxal. Voilà, bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy match bi, bi ñu dawalee 28 minutes képp ci la ñii di Burkina am carton jaune. Di dawal nag ba ci 30 minutes, ñii di Burkina génne seen gardien bi, ndax dafa amoon li nga xamante ne mooy blessure ci benn choc bu mu am ci digganteem ak Cheikhou Kouyaté. 30e minute ci la choc boobu xew ba kii di arbitre bi sax joxoon Sénégal penalty, ndax kii di gardien wu ñii di waa Burkina dafa dal di daje ak ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté, ba ñu jàppoon ne sax Kouyaté gaañu na, waaye moom mooy ki nga xam ne moo mujjee blessé ba ñu génnee ko. Kouyaté continué jouer ci match bi. Boulaye Dia wala Bouna Sarr dal di am li nga xamante ne mooy carton jaune ci 50e minute. Moo nekk njëlbeen yoon Sénégal am carton jaune ci jongante gi ci 50e minute. Pape Gueye mi nga xam ne dafa nekkoon ci banc bi ndax titulaire woon, moom mu dal di ñëw dugg ci moom ak ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr bi jongante yi daway ba toll ci 65 minutes. Xam nga Pape Gueye moom tey jii bu amoon li nga xamante ne mooy beneen carton de jeu ci final bi, xëy na lii nag risque la boo xamante ni xëy na Aliou Cissé ñemewu ko jël. Loolu war na mu daal di koy bàyyi ci banc bi, départ loo ki nga xamante ni mooy Cheikhou Kouyaté, donte ne Cheikhou Kouyaté joueur la boo xamante ni, dégg nga, dafa mun marquage moom. Voilà, moom bu fi nekkee moom ballon bi ñii di waa ñii kii di adversaire bi mënul ci noos jamais, parce que Cheikhou Kouyaté boo tee ballon bi day ñëw dal sa kaw, jël li nga xamante ne mooy ballon bi jox ko ki mu dendal. Moom noonu lay footballé noo, boo tee ballon bi dina fexe ba récupérer ballon bi jox ko ki nga xam ne moom la dendal. Nekkul joueur boo xam ne day jouer ay longue passe wala muy daw ak ballon bi, dégg nga, comme ni ko yeneen joueur yi defee, wala longue passe comme ni ko Pape Gueye di defee. Moom Cheikhou Kouyaté loolu mooy style of football am. Voilà, mu dal di génn ci li nga xamante ne mooy 65e minute, moom ak Famara Diédhiou, Ismaïla Sarr ak Pape Gueye dugg. Pape Gueye nag bi mu duggee rek la match bi changé. Bi Pape Gueye tàbbee ci jongante gi ci la match bi changé, occasion yi di takkarnaase, Sénégal sax mujjee marqué. Pape Gueye bi mu duggee 5 minutes après rek ci la Sénégal marqué. Abdou Diallo moo dugal benn bii boo xam ne Kalidou Koulibaly moo ko paas. Mën nañu wax ne passe la, ndax loolu passe décisif la. Kalidou Koulibaly ci bal boo xam ne genre corner la boo xam ne ni, dégg nga, ñii di Burkina dañ ko doon clear, mooy dañ doon dégager ballon bi. Koulibaly daal di def li nga xamante mooy benn volet, ballon bi dal ci ki kaw ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo. Abdou Diallo tourné daal di koy dóor, mu daal di dugg ci 70e minute. Bi ñu dawalee nag ba 77e minute, ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye daal di dugal benn bal boo xam ne kii di Sadio Mané mooy ki ko paas. Sadio Mané moo paas Gana Gueye mu daal di dugal. Boobu moo nekk sax deuxième passe décisif boo xam ne Sénégal kii di Sadio Mané am na ko, ndax bi moom amoon na li nga xamante ne mooy passe décisif avant ñuy ak ci jongante tey gi. Gana Gueye marqué moom itam premier biom ci lii di compétition bi. Pape Matar Sarr bi nga xam ne jamono yëpp ñu ngi doon wax ci moom lan moo waral Aliou Cissé dugalut ko, daf ko wóoluwul. Bi CAN bi tàmbalee ba léegi kenn gisu ko, ñu bëri kaas nañu ko. Pape Matar Sarr finalement mujjee na joué tey.
Tey jii ci match bi Sénégal amoon ci 78e minute ci la ñu génnee ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, daal di dugal ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr. Loolu itam gën a yokk li nga xamante ni mooy, dégg nga, neex-neex ci jongante gi, ndax Pape Matar Sarr bi mu duggee, dégg nga, affaire yi dafa gën a ala dawme, donte ne Sénégal dafa mujjee encaissé sax benn bal, waaye yàqu ci lenn, ndax ñoom dañoo accéléré waat dal di dugalaat beneen bal ci bal boo xam ne kii di Sadio Mané moo ko dugal ci 87e minute ci benn paasu Ismaïla Sarr. Dégg nga, Sadio Mané marqué troisième biom ci li nga xamante ne mooy CAN bi le. Kon tam jamono yi ñuy waxee ak yéen, Sadio Mané am na 3 bi ak 2 passes décisives ci CAN bi. Pape Abou Cissé moom itam daal dinay dugg ci 92e minute. Booba nag jongante gi daanaka jeex na, ci lii di temps additionnel bi la. Nampalys Mendy moo génn, Pape Abou Cissé dugg si, waaye moom bi mu agsi yàqut ko. Dégg nga, première action bu mu njëkk am ci match bi rek, dégg nga, dafa daal di jël li nga xamante ne mooy carton, waaye yàqut ci lenn, ndax du ko très joué ci li nga xamante ni mooy final bi. Voilà, léegi nag bu ñu xoolee ba tey ci jongante gi, Sénégal moo gën a football, ndax ñoo dominé li nga xamante ni mooy position de balle bi, ndax Sénégal am na 52% ci 48% di waa Burkina. Bu ñu xoolee tam li nga xamante ni mooy hors-jeu, benn hors-jeu rek moo am ci jongante gi te Burkina ñoo ko def. Sénégal am na lu toll ci, dégg nga maam, 7 5 corner, Burkina am nañu lu toll ci 7 corner, waaye Sénégal am lu toll ci, dégg nga, 18 ci li nga xamante ne mooy ay dóor yoo xam ne am nañu ko. 18 fois Sénégal dóor na ko, muy bal yépp nga xamante ne dóor nañu ko, moo xam yi jaar ci camp yi ak ya fa jaarut. Burkina 10 lañu am. Sénégal nag 7 la am ci li nga xamante ne mooy li ñu tuddee shot on target, muy tir yoo xamante ne dafa dal di dem ci camp yi. Dégg nga, dóor nañu bokk ci camp yi juróom-ñaari yoon, Burkina ñetti yoon rek la ñu dóor ci camp Sénégal yi. Loolu nag li muy wane rek mooy Sénégal moo dominé woon match bi ci ñii di waa Burkina Faso. Bu ñu xoolee sax, ñoom ñoo ëpp lu ñu def ay faute, ñoom waa Burkina, ndax 15 ci ay faute am nañu ko. Am nañu tam li nga xamante ni mooy, dégg nga, 4 ci li nga xamante ne mooy ay save, muy gardien Burkina bi dóor nañu ñeent bal yoo xam ne bu ñu ci bàyyi woon rek bal boobu day dugg, mu daal di koy save. Kon Sénégal tey ji sonal na trop ñii di waa Burkina, donte ne équipe bu baax la ñu yor. Waa Sénégal, dégg nga li ñuy wax, doole doxul jàmm. Burkina, Sénégal ko ëpp doole, moo tax duma na ko, daan na ko. Ki nga xamante ne nag mooy Sadio Mané, moom mooy homme du match comme ni ñu leen ko waxee, ndax moom match bi yëpp daf ko football bi ñu tàmbalee ba bi mu jeexee. Bu bal bi ñëwee ci moom rek, li ci war da koy def moom Sadio Mané. Voilà, donte ne dugal na, def na it li nga xamante ne mooy passe décisif, ànd ak loolu yëpp dafa def match bu rëy, ndax toujours bu tee ballon bi rek danger lay doon, moom ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, nekk leader technique ci équipe bu Sénégal. Aliou Cissé moom itam ñu gis ne tey changement am yi, comme ni ñu ko waxee woon ci match ba la passé, dañu koy félicité waat, ndax tey ji bi mu defee changement ci li nga xamante ne mooy deuxième mi-temps bi, ci la match bi soppeeku. Bi mu génnee Kouyaté, dégg nga, indi ki nga xamante ne mooy Pape Gueye, dugal Ismaïla Sarr, génnee ki nga xamante ne mooy Famara Diédhiou, dañu gis ne match bi dafa changé bu baax a baax, ndax loolu ba mu xewee 5 minutes après rek ci la Sénégal ubbi li nga xamante ne mooy caaxi bal yi daal takkarnaase. Sénégal dugal 3 bi ci benn, 3 buts à 1 bokk, muy ñetti bal ci benn. Kon Aliou Cissé moom itam dañu ko daal di félicité ci ndam bu rëy boobu nga xamante ni daal dina koy am. Dimanche nag la ñuy joué li nga xamante ne mooy final bi. Suba la ñu xam adversaire bi ci match bi war a dox diggante ñii di waa Égypte ak Cameroun.